Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simale xuy gonjoox ma wax leen xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Ay waay yow, kii faat na ko. Yëgle kaay gi naan man rey na ko. Wow wow wow, ay mbokkam ñàkk nañu. Ngani yée kii de amutoon fu mu dëkk. Yëgle kaay gi naan man ngani ma ne ko moom mi ñu faat booy séeréer lay wuyoo. Ubbil yëgle kaay gi àllarba. Waaw, gis nga bi ñu añee ba noppi ci la jéyee ji la xew. Te garage taxi clando bu Kolobaan ba. Yëgle kaay gi naan man fa la jéyee ji xewee. Waay waay, mbir mi daa ñaaw. Yëgle kaay gi naan man ba àgg ci lool. Gis nga ñoom ci 10 heures, waa bi muy jot midi ci leen njëkk a jotee. Yëgle kaay gi naan man ca ngoon nga ñu jote waa lu jiin njaaga foofa la njaag xewe. Waa ji def jéye ji le. Yëgle kaay gi naan man dem ca bitig ba wuta paaka buy jar 100, daa di dikk daa di ko bojjo ki nga xamante ni moom la doon xeexal. Di ñaaw na ba àgg ci lool. Ba ñu defee ay investigation wër enquête yeeg yu ni mel, yëgle kaay gi naan man waa garas ba nee ñu xamuñu ki def jéye ji le, waaye seet nañu seet xam ni HLM la dëkk. Seetal lii, xeex rek war a yem ci xeex yëmu ci. Yëgle kaay gi naan man dem wuti paakaam buy jar 100, ñëw bojj ko, kii faat ko nii. Ki faate ci jëm boppam moo dëkk HLM, ki ñu faat ca Pout la dëkk. Ubbil yéene kaay doxal, ma fàttali leen ci kanam tuuti yow ci réew askanu sunu gaal gi le connecté wu fi dina fi neex te yomb fi lool, maa la ko wax. Cey satellite bi le bu doxee ci réew mi dina neex ba romb neex. Ca Grand Yoff, yëgle kaay gi naan man la fa xew a yéema te doy waar. Ma ne ko lu mu naan ma coowul sëy, ah ñaar ñoo xamante ne ay way dencante lañ yow. Yëgle kaay gi naan man ñoo siqub xaalis lu tolloo 82 millions francs CFA. Jigéen ja, jabar ja ci jëm bopp bëgg ni ko dëndiix ba jëkkër ja lànk kanda tax mu daal di ko porter plainte. Yëgle kaay gi naan man coow la mujj ci loxol yoon. Waa ba ñu yeggee ci jëm boppam laa wax, jabar ja lànk kanaar tey miim di miim dem miim di miim naan nangam nii la demee, nii la demee, ba ay yóbbu ko ci 60 000 francs CFA. Yëgle kaay gi naan man lànkul ni moo jël xaalis bi, waaye 60 millions la wax. Waa ki nga xamante ni moo di avocat jëkkër ji daal di am doole, am fulla ak fayda ci ab liggéeyam, taxaw temm ci défendre client am, mujj na am dëgg ci ñoom, yóbbu na sax mbir ma xaalis ba ci 90 millions francs CFA ndax dédommage ya. May laaj waa ndax ñaari way dencante war nañoo àgg fii ci ab xëys doxal. Ca Kidira, yëgle kaay gi naan man ab jardinier ci jëm boppam la ñu jàpp ak 100 comprimé yaa waaw yoo xamante ni yu tramadol la. Yëgle kaay gi naan man ak 500 grammes yamba simokaali bux. Yow kii fu mu jëmoon ak moom moo jara laaj. Yéen gérant multi service yi wattu leen. Yëgle kaay gi naan man moom kay ah mille mbir xewe fa ngaay. Yëgle kaay gi naan man mexe wop pop pop gérant multi service bi, waa ji dafa ñëw ni ko damaa bëgg a def dépôt 1 million 500, muy wër di xool est gi ndax xaalis bi mu laaj ma nga fa am déet. Yëgle kaay gi ne mu jër ab liquide rek daal di ko kaa pompe ci kanam nga, ndaw sa daal di nelaw. Ba mu yeewoo la découvrir yëg ne waa ji yóbbu na ne million ak lu teg ca kees ga. Seetal lii le, 1 million 100 la yóbbu. Nga naan ma lan? Mbir maa ngi xew démb ci alxames bi yow. Wop pop bi 10 heures di jot. Demal ca Ziguinchor, yëgle kaay gi naan man jàpp nan fa ñaari dealer ak ñeent ci ñoo xamante ni laa wax dañ doon jaay seen bopp. Yëgle kaay gi naan man yëmuñu ci lool de, dañ faa fekk itam 4 kilo yoo xamante ne ab drogue la. Yëgle kaay gi naan man ñu jàppale ko fa. Ay ay waay, Sénégal gi lee léegoo léeg dañu dégg loo xamante ni dañ naan terminus de lay fii la bët yem ndoxal. Xoolal ndaw si jóge ca Cap Vert ñëw ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ca Saly dafa def wàllum défilé yu ne mel, ab mannequin la ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man ci génn kërug di sëriñ lanu ko fekk moom ci jëm boppam muy jéem a sàcc, ñu bett ko ni ko wuub muy pat-pati. Demal ca mbir ki laan. Yëgle kaay gi naan man benn dëkk bu fa tudd Nguy Nguy googee nag la fa xew mitti na. Yëgle kaay gi naan man doxal lan la mu naan ma benn waay ci jëm boppam moo tawat tëdd ci ab néegam di dallu ci yow, yamb ya daal di ko attaqué. Naka lay jóg di patam patameeka daw, yamb ya dunduloo ko fitnatu daaray ni. Yëgle kaay gi naan man jël seen yitte jépp def ko ci moom, di ko màtt ka màtt ka màtt ba daanaka yóbbu nañ ko ci hôpital ba, waaye mujjul génn ci blessure. Yëgle kaay gi naan man moom kay yamb yaa ko faat mu faatu, lii dun ci wax. Ah kay, sëfoor ba mu bëggoon xale ba daw jàpp nan ko. Yëgle kaay gi naan man ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi jubilé naan ndam li, ndam li, ndam li. Ci naka noonu ñu dem ca daaru. Yëgle kaay gi naan man borom sukóor yi maam Thierno ma nga yëkkati ay kàddu te naan sëriñ ak médecin am du lu jóg ñu wax ca. Ubbil yéene kaay président assemblée El Malick fa demoon. Yëgle kaay gi naan mu naan ko boo demee neel Ousmane Sonko na gumba tëxlu te liggéey, bu mu gestu déedéet, bu mu tontante déedéet, bu mu déglu koo gis muy dox ci kaw suuf, mu xam kook mu ñàkk ko xam am na noon. Kilifa nag boo jiitee yu bari doo ko bàyyi xel, liggéey rek te xam ne askan wi dañ laa soxla. Yii kàddu la yëkkate jagleel ko Ousmane Sonko, teg ci ay kàddoom waxal Moodu Moodu yi. Yëgle kaay gi naan man moom maam Thierno ma nga naan je vous le dis, duma leen ko nëbb ci jëm boppam, sénégalais yaa ngay souffrir ci extérieur. Moodu Moodu yi ci jëm boppam dimbali leen leen yéen autorités yi nga xamante ni yéen la ñu fal ngir nekkal leen fi. Ay waay, jàppale leen sénégalais yi nekk ca bitim réew, ña ngay sonn. Ah maam Thierno ko xamle, rawatina nag ca États-Unis, France ak fépp ci yem, waaye États-Unis moom na mu mel sëñ bi ne daa ëpp. Am na ci ñoo xamante ne ay sénégalais lañu, ñu jàpp leen, téye leen, tëj leen ba seen mbokk ya ne ca Sénégal sax xamatuñ fu ñu nekk. Wooy wooy wooy, ba ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci réew mi askanu sunu gaal di xam dara ci ñoom, dimbali leen moodu yi. Lii di la wax autorité yi ma nga naan ko lu nu mel nag sérieux problème la te dëgg-dëgg taxaw leen ci. Man awma lu dul jeunesse su réew mi, ndax su kër gi lu fi nekk loo gis ndaw ñee ci ëpp doole doxal réew mi askanu sunu gaal. Tournée yaa ngi mel ni tulle Màlle. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République du Sénégal, yëgle kaay gi naan maan ma ngay tourné aw ci gii goor, premier ministre Ousmane Sonko di tourné di aw ca gee boor. Mbokk yi, la tournée ñu dippee ko ay tournée économique. Yow président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga ca ndox ma di xool ana naka lay gën a ñoŋe ci réew askanu sunu gaal gile. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca est du pays, Tambacounda, Kédougou. Yëgle kaay gi naan maan yëkkati fa ay kàddu te naan lépp lu ma leen dig ci jëm boppam dinaa ko def. Ma ni ndaw yi dinañu xëy, économie bi dina gën a ñoŋ file. Gare ferroviaire bu Tamba ba, yëgle kaay gi naan man nañu ko defaraate. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne kontaan na ci, bég na ci moom président. Bu ñu jógee ci loolu wax ci leneen, yëgle kaay gi naan man gouverneur ci jëm boppam tontu na Siteu, yëkkati na ay kàddu jagleel ko, yëkkati ay kàddu te naan duma moromam, duma màppandoom. Waay waay, Siteu na xam lu muy wax. Maa nga ca jàggi ruur ga ginnaaw sanction yi nga xamante ni moom la ñu jël teg ko ci kaw làmb. Yëgle kaay gi naan man Talfa ak mboolem seen ñi nu sanctionné ci làmb ji lee, Siteu dafa mel ni daan yi nga xamante ni moom la ñu teg làmb da koo neexul moom Siteu, mu yëkkati ci ay kàddu di wax. Gouverneur naan leen xam nga lu mu xam nga lu ngeen war a fexe def, fexe xool nu ngeen di organiser li nga xamante ni moo di làmb ji ba yenn yi nga xamante ni mu ngi ci am ak amaat mu jeex ci yenn face à face moom bu ko sax kenn xalaatati ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ajati nan combat bu taxaw, ñaari mbër yi ci jëm boppam dañuy dem bëri ji directement, waaye du nekk di face à face di yëkkati ay kàddu jokkal maa jor ge jokkal maa jor gi ni tulleeg màlle jokkalante kàddu yi. Yëgle kaay gi naan man am na ci mbër yooyu da leen di yóbbu ñu àgg ci bay dóoranteek a xeex. Gouverneur région Ndakaaru Ndiaye Jal Jóob bi ma nga naan ni nga xamante ne noonu la mbër yi tontoo ci jëf jile, lii ci jëm boppam laa la wax dafa teggi newul, mënoon naa gën a rafet doxal ndal làmb nu muy demeeti combat taxaw dem bëre ji directement. Waaw, mbër mu jalgati mbaa sa ay supporter jalgati ñu aj lii de laa wax, ndax xam nga ni trophée Coupe d'Afrique baa ngi wër. Yëgle kaay gi naan man ni ki le 7 la fa sédee tàmbali wër ci réewum askanu sunu gaal gi lee moom coupe bi le ba le 14 février maa la ko wax. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Jërëjëf mbokk yi, rawatina waa Gambie fépp. Waaw, waa Gambie maa ngi leen di nuyu. Waaw kay, di leen bëggee, di leen kontaane bu baax, di leen wax ni léegi-léegi ngeen daal di maa teewlu nag. Ah waaw, kontaan naa ci yéen ñëpp. Waaw kay, Fadiga sama xarit bi maa ngi lay nuyu ak mboolem seen ñiy teewlu ñëpp di ma bàyyi xel, maa ngi leen di nuyu di leen kontaane. Man Fall Damel bég naa ci Gambie de. Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom teg la jàmmoo biir Gambie, lii gën naa neex. Waaw kay mbokk yi, dañuy dem ci xalaasement waare ba noppi. Waaw, benn waay moom la ñu faat ca Kolobaan, ab xaritam moo dikk ci ni mu gisee mbir mi. Waa tat ay man mim réew nii lañ koy bàyyi. Ah di damay laajte, man damay laajte dong ndax réew mi nii lañ koy bàyyi. Ah waaroo gay léegi kii doon wax naan jommi da amul heure. Teewlu leen, teewlu leen Moussa ki nga xam ni moom la ñu faat fii ci Colobane, lan la ci yow?
Non, sama gaan la nii rek. Waaw, sama gaan la quoi. Ki faatu séeréer ki, waaw, ki faat Pablo.
Waaw Moussa, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ni moom la ñu faat?
Waaw, man li ma la mën a wax daal mooy xam naa ne moom ñoom ñaar ay gaan lañ quoi. Li si mën a nekk rek, ñoom ñaar xëy na Yàlla moo tuddoon lii seen diggante, mais wax dëgg Yàlla ñoom ñaar daawuñu tàkkalikoo ci dara. Xam nga ku nekk am nga fi nga féete woon sa waay. Man xam naa ci dara, sama diggante Yàlla rek moo tax may wax. Dee nag bu amee ku ne da ngay riir di wax, mais xam naa ni ñoom ñaar moom wax dëgg Yàlla, Yàllaa ñëw rek ak i mbiram. Mais nag ba ñuy jote fekkewu ma, mais ñëw naa fekk li am. Ba ma ne sax sama gars yi su ma ko fekkee woon li am du am. Wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ñoom ñaar, xam naa leen baax, te fu ma leen fekk ñoom ñaar laay fekk. Ki ci ne bu amee problème sax, ki ci des dina dem lijjanti ko. Xaw ma nag li xew, mais wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, mais Yàlla seede na ni kii ay gaayen lu benn bakkan lañ. Billaahi wallahi taala, xarit rey na xaritam ci lu ma la ko mën a waxee. Waaw.
Dégg ngeen mu ni xarit rey na xaritam. Léegi nag liñ lay laaj mooy ndax gis nga ki nga xamante ni moom la ñu daal di faat?
Man ba ma ñëwee damaa woote ji woon sax, mais damaa ñëw dégg ñu ne séeréer lañ faat, séeréer lañ faat, mais genre yegguma foofu. Mais ba ma ñëwaatee ba ci fekk fuñ ko faat, ba ma ñëwee xool gis naa ñu muur ko, mais tamit mënu ma ko ubbi. Ma bàyyi ba sappoor ñëw, bañ tijjee kanam bi laa doog a xam ne séeréer la. Après man defaat naa tournée dem ba poste ba si police ba fuñ jàpp sawaay, ma dëpp ma ñëw pousse policier ba dugg xool muy Pablo. Ma ne ko waa booy lu xew? Mu ne ma ba xam séeréer daa dee.
Xamutoon ne dee na bi mu ko
Lu xemul xamul. Waaw, moom jam na ko mais xamul ne ba xam sawaay daa dee. Si laa ko ne waa booy lu xew? Mu ne ma ba xam séeréer daa dee. Ma ne ko dee na, mu déplané wu.
Ma ne ko lu la jaral lii? Après mu wàccee waxul quoi. Man tamit si laa amee lu ma métti, ma yëg lu ma ba démb nii may waxee tey, barki Seydina Mohamed, sama bët yi gëmul.
Mais ndax jot na la wax ñoom ñaar lan moo tax ñu jote ba tey jii moom mi nga xamante ne moo def jéye ji ba pare di ko réccu daal di def lu ni mel?
C'est parce que fu mu moo ngi si poste bi ak policier yi. Waaw, loolu moom moo tax quoi.
Nga ñëw tiim koo xamante ne sa xarit la, ñu faat ko, war na metti ci yow, am na yëg-yëg boo ci am.
Wax dëgg Yàlla, ba ma moom loo dëgër dëgër jooy quoi, nu ma la ko mën a expliquer, ndaxte instant boobu man maa ngi sentir leneen ci àddina li nga xamante ni bokkut ak lii may dund ci àddina nii quoi. Metti na ma trop, tiis na ma. C'est parce que xam nit rek ba gis doon gis nit ba gisatoo ko rek dafa metti. Waxuma laa nag nga xam nit, nga xam kii dee nii, xam nga ko axan, xam nga loolu tam dafa metti quoi. Wax dëgg Yàlla tamit ki ka rey tamit xam nga ko, loolu dafa diis daal, dafa diis. Rey doomu rey moo diis.
Wallaay wax nga dëgg, doom rey moo diis, moo métti. Kon buñ sukkandikoo ci yow, mën nañ wax ni ñoom ñaar ñi ay xarit lañ daal yoo xamante ne dëgg-dëgg xarit lañu wala.
Xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Billaay wallaay, si garage bi lañ xamante, mais jàmm lañ sëkk. Wax dëgg Yàlla, mooy loolu
Mais mbir mi bi nga ko déggi, am nga lu la metti lool ci sa biir xol, te itam mbir mi daal na la bett.
Waaw, lu am naa lu ma bett tamit, gën na maa yeewaat si àddina rek. Xam nga tamit di la moytuloo rek, di xam fi nga war a yem, di xam tamit seytaane moo ngi si biir nit ñi. Doomu aadama dara jarul dara. Tey jii nii moom boo ko waxoon tey jii, boo ko waxaatoon lii, amaana lii tey ñaanu ko Yàlla dootu ko dalaat si àddina. Waaw, mais nag seytaane ñëw ak fu nekk tamit fu ko Yàlla di tuddee quoi.
Waaye dafa mel ni jot na ñu bàyyi paaka yi nga xamante ni moom la ñuy jël di ko jaay ci bitig yi ak yenn marché yi, ndax njëg gi yomb gi nga xamante ni moom la yomb ba ñaar ñu jote rek kenn daal di daw wut 20 mbaab 100 daw jënd paaka ñëw bojj ko moromam. Loolu loo ciy wax?
Trop ku mën a jég rek dem jëndi ko.
Waaw, mais tamit xam nga kiy jaay bu ko leeral ni ki muy jaay day ñëw jënd pour rey du ko jaay. Xam nga tamit liggéey la, mais yow mii dem yaa ànd ak sa conscience tranquille rek, xam ne doomu xar doomu aadama du leneen, nit nit la comme yow tey loo.
Cey, déggal loolu, déggal loolu, wax na dëgg de. Doomu aadama du xar, nit la.
Na ànd ak sa conscience tranquille. Yaa ngi dégg, des fois da ngay xëy am lu la métti, mais da ngay muñ. Xam nga doomu aadama yi ku ne fu ne li ñuy xëyee ak xol bu métti, mais yow jamono ji ñu toll nii jamono yi muñ la. Waaw, lu nekk war nga ko mën a moytu di muñ, xam nga tamit mooy loolu.
Ñuy wax que ne ay mbirum doo fi jaay yamba, di nga ko fi jaay, loolu moom moo leen jotale. Lan nga ñu mën a wax ci ki nga faat, ban genre nit la woon?
Waaw, mais wax dëgg Yàlla, man moom jaay yamba boobu fekkewu ma, xaw ma, mais lu ma mën a xam mooy que man dama leen di fekk si jàmm, di leen bàyyaat si jàmm. Waaw, te su ma ñëwee di jotaay ak ñoom it si jàmm laay fekk ak ñoom. Xamee ma leen loolu, xaw ma ci ñoom loolu. Waaw, nit ku ne nag da ngay waxal sa diggante Yàlla.
Ndax jot ngeen a xam fan la?
Waaw, tey dégg naa ci ay wax ñu ne Pout la dëkk. Waaw, ñu ne Pout la dëkk, séeréer yàgg naa nga xam nag, mais xaw ma woon fu mu dëkk. Waaw, mais dégg naa Pout la dëkk tey ci tey jii, waaw.
Moo koy ñaanal moom séeréer?
Waaw, damay ñaanal Yàlla yërëm ko rek te yéexee ñu, te tamit di wax nit ñi tamit di ubbi waa xeluñ doomu aadama yi rek, xam ne aduna du dara. Aduna nit ku ne da nga war a di muñ, di oyofal sa bopp, xam nga, di moytu yu bëri. Fu ñëpp di daje, ku ne da ngaa war a di moytu, ndax seetaan day laxasu. Fii bërëbu liggéeykaay la. Tey loo ma fekkee tëni, ñun ñu fi taxaw ñëpp tëni lañ sol. Ku ne da ngay xëy di wut loo yóbbul sa njaboot, tal nga leneen lu dul reyante wala xuloo wala xeex. Yaa ngi dégg, nit ku ne ku la yëkkati, ku xëy ku ne am nga lu la yëkkati, mais lu la yëkkati ngir Yàlla, Yàlla na doon lu gën nga dox ci wax ci. Mooy tax tey jii rek lu moytu muccal la ci. Naqare naa mucc nag, mais da ngay moytu rek. Doomu aadama moom day moytu quoi. Waaw, day moytu lu bëri. Waaw, kontaan naa, waaw.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Tur bi maa ko leb rek.
Waaw. D'accord, tey ñu ñëwaat ci garage
Moom daa leb tur bi, moom daa leb turam, moom nee na dafa leb turam. Tarkalla ngeen dégg ko noonu, waaye nag teewul dinañ ko laaj ko mbir mi lan la ko gisee ci ni nga xamante ne noonu la xewee.
Xeexu fi, tuxu fi, naanu fi sàngara. Ñun liggéey lañ xam.
Moom mécanicien yi lay défendre.
Liggéey lañ gëm, moom lañ xam, ci lañ nekk. Ñoom nag buñ fi naree ñëw di def seen yii bi mooy deux fois mu fi am. Bu soobee Yàlla dañ leen fiy jëlee ñoom ñëpp.
Deuxième fois mu Kon ñaar ñi nga xamante ni ñoo xeex ba rayante.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Waaw.
Maanaam liggéeyuñ ci garage.
Liggéey wuñ ci garage bi, déglul.
Liggéey duñu apprenti, duñ chauffeur, du liggéeyuñ fii. Liggéey duñu apprenti, duñ chauffeur, duñ mécanicien, duñ coxeur. Ay buujumaan lañ jóge fa la ñëw. Waaw, mais ñun daal dinañ ci jël suñu matuwaay yu mat sëkk. Comme que police nangu la def liggéeyam di fi jëlee booy Ñun mécaniciens yi fi ne dinañ jël suñu motuwaay. Waaw.
Ndax ngeen ci yoon dem leen a expliquer cas?
Dem nañ, gars yi dañ fiy ñëw tout le temps, bu ñu leen jàppee ñu fay ñu bàyyiwaat leen. Loolu la. Gars yi dañ def seen liggéey, booy buñ fi téye yóbbu la, amul ñëwaat. Loolu lañ leen di xelal te loolu la ñuy def. Comme que jëluñ seen matuwaay, ñun nag jël nañ suñu décision bu mot sëkk, amul luñ ciy dellu ginnaaw nag. Waaw, jeex na.
Mais li bu continuer, est-ce que tamit du yàq seen liggéey? Parce que ku wax.
Mais moom la yàq, parce que ñu bëri ñu ngi naan ay apprenti xeex wala ay mécanicien ñooy xeex jamante, du ay apprenti. Ay dox daje lañ fi, ay buujumaan lañ, liggéeyewuñ fi. Sëñ Fallou garaawul, wuy ma booy baa leen mu sedd ah.
Mécanicien yi mer nañ, mécanicien yi mer nañ, mécanicien yi mer nañ de, mécanicien yi mer nañ ci mbir mi parce que ñaare la plupart dañuy ñëw di leen ko jiiñ.
Amul sens. Boo yemee si affaire bi démb rek nga xam ne laay fu bandi amul sens. Booy yi fi xeex démb maa leen ëpp doole fuuf te laay fu ma bandi damay liggéey ñàkk jëriñu. Tey jii kii dee na, mais beneen booy bi nekk kaso dee na, kooku kañ lay génnaat? Nañ waxante dëgg. Am na ne boo si nekkee xool, boo nekkee xale jéem a la liggéey, jéem a am si avenir. Tux amul njëriñ, sàcc amul njëriñ, jaay yàmba amul njëriñ, ndax bu la jàppee tamit da ngay tëdd.
Mais tamit ñu dem ba ñu naan.
Wallaahi wallaahi, donc il faut ñu bàyyi ci xel, il faut ñu bàyyi ci xel parce que ñoom mécaniciens yi sax ñu ngi naan yéen a ngi jaay.
Tuxuñu, boo xoolee gars yi yëpp nga xam ne kenn tuxu si, kenn naanu si, leer na seen bët. Waaw, mu ngi noonu, bu ñu yàq suñu dar nag.
Message bi lan lay doon?
Waaw, mais xam nga rek di masawu famille ku gaañu kee tamit ñu ngi koy kii quoi. Waaw, àdduna amul solo. Waaw, gis nga ay nit bu ñuy ñoom ñaar ay xarit lañu woon nag, dëgg neex Yàlla, ay gaan lañu. Démb fee lañ ma romb may yëy gerte, kenn ki séeréer mu ngi rey, romb na ma nii may yëy gerte, mu nuyu ma dem. Waaw, mais ndogal la rek. Waaw, sëñ Fallou.
Ñoom ñaar lan nga mën a ñëw wax?
Ñoom ñaar ay xarit lañu woon, mais am na loo ci xam.
Parce que benn booy démb nga naan ma sawaay bërki démb fan yee paase, booy bi ko rey nii dafa jàpp 500 000, naar bi may ko 30 000, sa waay jàpp 2 millions dem Gàmbi, mu ñibbi si mu naan ko dafa yaakaar ak yooyu, mais teewul seqaat nañ jàmm. Waaw, mais du dara, Yàllaa ko bindee nii rek. Non, affaire yi moom tiim naa ko, fii la ko def, fii la ko def.
Tiim na ko bi mu koy jàpp.
Parce que Ndax bi tamit dagg na. Waaw, tiim naa ko di ko xool. Waaw.
Moom bi mu ko jawee moo dawal.
Kon deewul ci saase.
Dàq ji da ko maam kuñ jam moo ko dàq ji di ko topp ba daanul boppam. Jamu ko rek mu dee, da kaa topp di ko dàq ji, ñu toppaale si ginnaaw moom it fa la yem na.
Wala yem. D'accord, kàddu gu mujj gi lan lay def ak message bi ñi nga
Li metti na, metti na, donc faaw ñu jël ci ay metukaay.
Yaa ñuy tooñ parce que ñun moom boo ñu xoolee gis nga ni ñu fekkee.
Mécaniciens yi ñooy weddi.
Waaw, liggéey lañ xam, dugguñ ci problème mu kenn. Waaw, parce que maandu sax moo tax ñu bàyyi leen fii, ndax nit ñun xam nga luñ gëm liggéey. Ku liggéeyal nag amuñ ci yow wàll, mais comme que demee na nii jeex na, ku fi ñëwati ñu tëbal la.
D'accord, merci beaucoup.
Mécaniciens yi, donc mécaniciens yi ñoo wax lool, nee nañ ku fi dikkati ñu tëbal la. Am na keneen ku yëkkati kàddu, déglul.
Bi la mun a wax ci Yàlla la. Et en tout cas kenn ko def moom mën na def erreur, jéggi autoroute, oto mbëkk ko. Loolu mën nañ jàpp ne sax ndogalu Yàlla la, mais amaana ñun yéene wuñ ko lool. Mais fii garage la, booy saw ci toilette da ngay fay.
Dégg nga.
Pourquoi ñun waruñu mën a mobiliser wu jéem a xool comme lii nii mu yee ñu, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci garage lii? Ku mu yeewul dootoo mos a yeewu. Man pour man li ma jàpp.
Ndax ki ñu faat jot ngeen ko xam?
Non, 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 kenn ki moom ñun xam nañ ko parce que milieu public la quoi. Milieu public ku ne fi daje comme ni nga ñëwee sama place ngay jaay bisaab, xam ma ma nekk sama étagère bi, nga ne ma abu na nga def ma la soit bien, noonu la ñuy xamante rek, mais pas ay xamante yoo xamante ni day sori yenn sori yi. Et en tout cas erreur la. Lii daal li ma ci jàpp mooy nit ñi dañoo ñun suñ jëm bopp ñoo war a mobiliser wu defaru ci garage bi.
Waaw, defaru.
Jël suñu Jël suñuy matuwaay.
xoolaat garage yi. Waaw.
Ba nga xamante ni lu mel ni
xool luy ne ci garage bi.
Yaakaar ne maanaam.
Ah, te bàyyi yenn yi, xool garage yi, xam liy dugg, xam liy génn, ah, comportement yi, yaru, déglul salteelkat yi.
Damay liggéey électricien la, tôlier yaa ngi ne, soudeur yaa ngi ne, yow lii sa liggéey la, yaa ngi sa business, yaa ngi sa liggéey. Mais bu fekkente ne tey jii nii yaatal nañ ci ñoo xamante ne lii liggéeyuñu, defuñu dara, mais saltelkat fu mu jógee day salter rek. Kiy defar ak kiy yàq bokkut. Bu fukki nit bi ay fukki nit bu fukki nit bu ñu gasee rek, fukki nit ñi dañuy suul.
Wallaay dëgg la.
Ñiy suul la ñuy fexe ñu éviter leen, ñu jóge fa, ñu jéem a xool nan la ñuy demee au chemin. Loolu mooy important bi, mais di leneen.
C'est la première fois mu am ci garage.
Non, man moom maa ngi koy soog a gis vraiment. Wax dëgg Yàlla, nit ku dee sax mosuma koo gis nii ci jëral ku ñu yem paaka, mais comme paas bi jàll moom, wax dëgg Yàlla gis naa ko. Et puis ñu ngi ñaan ki nga xamante ne moo faatu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin. Ki faatu Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ki nga xamante ni itam moom la nattu bi jaar ci kawam, Yàlla na ko Yàlla may xol bu mu ko muñee. Te aussi ñu xoolaat garage yi, ñu saytuwaat, ñu moytuwaat daal. Nanu moytu, nanu moytu, ay waay, nanu moytu. Booy booy, moytu leen. Ah, xeex mbaar yi, toj mbaar yi, mooy jël biteel xottu biteel, toj, jël paaka fi. Ay waay booy, dimbali leen nu. Ah, loolu lañ leen di tàggoo bu suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.